Di la ziar depuis Grand Dakar, nuyu naa ñëpp.
Merci, jërëjëf Ngone Diab. Alors ñu dooree ko nag ak li nga xamante ne bii rek mooy c'est une information boo xam ne information la bu dul neex patriote yi wala du neex ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy safo kii di Ousmane Sonko. Ñi annoncé ni Ousmane Sonko maintenant fi ñu ko defoo di ko faj, dañu ko fay génne. Mais bu ñu ñëpp dañu yaakaaroon ne quand même Ousmane fi mu nekk nii bu génnee day dellu këram. Gisoon nañu temps yi passé ñu barricade waat fi nga xamante ne bii mooy cité kër góor gi, ñëpp amoon njoxtu bu rafet ne dafay dellu si waat et tout, mais ñu ngi ñuy annoncé ci ay nouvelles ne dafay delluwaat Sébikotane. Donc mu nekk loo xamante ne bii quand même boobaak tey patriotes yi ñu ngi génn di ko naqarlu, malgré ci gàmmoo la ñu nekk, mais ñoom aussi am nañu loo xamante ne bii vraiment mu ngi naqari seen xol ci mboori.
Waa kii Bamba, dégg naa li nga wax, day ne xam nga Sonko day dellu kii Sébikotane. Waaw, loolu suñ ko waxee dina am ñu bëri ñoo xam ni du leen neex, wax dëgg Yàlla. Mais li ñuy laajte mooy Sonko këram la jóge dem hôpital wala Sébikotane la jóge dem hôpital? Loolu la ñuy laajte quoi, wax dëgg Yàlla. Parce que defe naa bi muy dem hôpital, bi muy dem hôpital, defe naa Sébikotane la jóge dem hôpital, du dëgg? Léegi nag këram la jóge dem hôpital wala Sébikotane la jóge dem hôpital? Fan la jóge dem hôpital? Loolu lay laajte, wax dëgg Yàlla. Xam nga tamit, xam nga tey jii benn affaire dafa am. Xam nga nit ki bu fekkente ne ñu dafa am lu ñu xoole, am lu ñu waroon, am lu ñu am, boo amee looy kaas wala nga am looy bañ wala nga am loo ci niig niig, biñ ko jëlee yóbbu ko Sébikotane, xam ñun ñëpp gis nañ mu dem Sébikotane. Biñ koy jëlee Sébikotane, defe naa di ko yóbbu hôpital, ñoom ñooñu njëkk a yëg ni ñoom ñu ngi koy jëlee di ko yóbbu Sébikotane. Buñ ko di ko yóbbu hôpital, buñ ko jëlee hôpital aussi di ko delloo Sébikotane aussi, loolu dafa am lu xam ne nii moo waral loolu ba pare. Li waral loolu lan la? Parce que tey am na luñ ko accusé, jël ko yóbbu ko Sébikotane, bàyyi ko fa. Li tax luñ ko bàyyee Sébikotane lan la? Askan bi nee na moo ko ñor, changement wu Sénégal moo ko ñor. Changement wu Sénégal boobu muy woote, yaa ngi dégg? Am na ñoo xam ne nii changement bi mu bëgg ñu loolu. Du dëgg? Si seen yëfi bopp moom lañ bëgg saa su nekk. Si lañ nekk 2 ans di ko si indil tey, jàppal bàyyil, am ko Sonko, indi ko Adji Sarr, am ko Sonko, am Mbay Mame Mbaye Niang, am ko Sonko, ba mujj ñu jiiñ ko sàcc, yóbbu ko fa. Ñun buñ sañoon comme yëfi politique kese la, ñu oyofal ko comme ku ñu yam ci politique kese. Man de loolu laa gis. Wax dëgg Yàlla, loolu laa gisam, waaw.
Li nga xam ne solo, fan la jógee ñu yóbbu ko Sébikotane?
Sébikotane, parce que man xam nga lu ma jaaxal mooy xam nga jógewul këram dem hôpital.
Dëgg la.
Du noonu? Léegi nag ndax munta jógewaat hôpital dellu Sébikotane, jógewaat Sébikotane dellu këram?
Donc Donc lu yanu maanaa la quoi.
Munul nekk.
Donc lu yanu maanaa la.
Waaw, parce que xam nga tey naqar, soo nee dama am naqar. Naqar lii naqari nit dafa am contexte buy tàngal xolu nit ak contexte boo xam ne du tàngal xol. Du dëgg? Parce que xam nga affaire Sonko, amul kenn ko xam ni tey toog nga rek kontaan si liñ koy def. Du dëgg? Tey damay wax rek ne askan bi yëpp bu ñu àndandoo Sonko, Sonko ji, xam nga xale yu ndaw yi Sonko, mag ñi Sonko, ku nekk naan Sonko. Tey jii sax boo gisee dëkk bi, li waral riiru dëkk bi yëpp, jàppum Sonko bi moo ko waral. Du dëgg? Est-ce que Sonko moomu lépp lu mu mun di def, li mu def noonu, bu xam nga dañ ni dafa def dara ñu yóbbu ko Sébikotane, mais dama bëgg a laajte Bamba nga jàppale ma. Sonko lan la def?
Sàcc téléphone da lañ ko jàppee.
Waa léegi Sonko ñan la amal problème laa lay laaj. Xam nga tey yow su ma la doon tëj tey, da buñ boo ma doon tëj man dafa am ku ma joteel. Kan laa joteel man ba nga dem yóbbu ma? Parce que tey soo toogee, bu ñu toogee ni Ousmane Sonko, xam nga nit bu defee dara dañ ko war a teg ci yoon. Mais bu ñu lay teg ci yoon, kan mooy tax ñu teg la ci yoon? Xam nga am na loo xam ne dañ boo ko defee cim réew dañ lay yóbbu tëj la pour balaa keneen di ko def. Du dëgg? Dañ ciy tiitalaale ñeneen ñi pour buñ ko defati. Mais imagineel benn nit boo xam ne buñ ne dafa def nangam, Ay niti nit génn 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 di defaat loolu ba pare di yuuxu loolu, nangootuñoo déglu di perturber affaire yi. Est-ce que kooku tamit bàyyi ko mu dem gënut? Waxal rek.
D'accord.
Man su ma sañoon nii, ñu bàyyi ko mu dem quoi, parce que tamit ku nga xam ne da nga dem yóbbu ko pour faj ay aajo yi nit, nit ñi ngay faj seen aajo ne la bugguñu nga faj suñu aajo, bàyyil ñu ko mu ñibbi këram. Parce que képp ku ñuy tëj, askan moo tax ñu lay tëj.
Dëgg la.
Suñ lay bàyyi, askan moo tax ñu lay bàyyi. Parce que dañ ne boo fiiree nit, xam nga, il faut que même boo fuuree nit, loi il faut mu tëj la tuuti daal lay bàyyi. Mais tey jii nga fiir nit ba pare mel ni fiiroo kenn, est-ce que jaaduwul ñu bàyyi ko mu dem? Parce que man coow lii daal ak affaire yooyu daal, man bu ma sañoon Sonko daal ñu bàyyi ko mu dellu këram, nekk ci jàmmam, nekk ci salaamam. Man loolu laa gis quoi. Mais ay jógee Sébikotane ba xam day dellu këram ak affaire yooyu, ñu loolu ay affaire la rek yu nit ñi di yëkkati. Wante ku jógee këram dem Sébikotane, jóge Sébikotane dem hôpital, ah mun na jógaat hôpital dellu Sébikotane, ñu lijjantiwaat foofu ci Sébikotane nu mu demee këram rek. Man loolu laa jàpp.
D'accord. Ngoné, alors cette mauvaise nouvelle comme quoi que Sonko dafay jógee Sébikotane, dafay jógee quand même fi mu nekkoon di faju pour delluwaat Sébikotane. Bon, c'est une mauvaise nouvelle parce que aussi patriote yi yaakaaroon nañ ne bu Sonko fajoo ba pare dafay delluwaat këram.
Macha Allah Bamba, maa ngi rafetlu question bi, di nuyu tamit Maguette Diop bu baax, di ko sargal, macha Allah, suñu ami d'enfance boobu, groupe boobu nga xam ne depuis Cerf-Volant la. Maguette, maa ngi lay sargal ak ñoom amaat ñëpp ñu nekk ci groupe bi, ñoom ñëpp su ma limee damay jub, maa ngi leen di sargal bu baax a baax. Mais li ñu wax noonu, Sonko bu jógee hôpital dafay gëm jëm li nga xam ne moom mooy dellu Sébikotane, loolu nit ñi xaaruñu ko woon sax, parce que nit ñi li ñu doon xaar d'après Ousmane Sonko li mu daj ci prison bi, feebar bi ak ñàkk a lekk bi, lépp jafe-jafe boo xam ne daj na ko fa. Ñoom dañ doon ñaan, patriote yépp dañ doon ñaan Ousmane Sonko bu génnee ci prison boobu ñu oyofal ko, président de la République mën ko bàyyi, ñu mën ko bàyyi mu dem ci biir njabootam. Franchement parlant, yaakaar naa ne muy man di sama morom ñëpp xalaatuñu woon loolu, amuñu ci woon ne yaakaar ne Ousmane Sonko dina jógee ci lalu hôpital boobu mu tëdd di delluwaat fi nga xam ne moom mooy prison Sébikotane, te doonte foofu la nekkoon. Waaye yaakaaroon nañ, amoon nañ ci yaakaar ne danañ ko bàyyi ndax coono bi mu fa daj, danañ fa bàyyi ndax sénégalais diiran li jot a xew ci réew mi ak sénégalais lépp luñ fi def, lakk boutique yi, lekk Auchan yi, macha Allah, rayante ba bakkan li nga xam ne ay bakkan yu bari yoo xam ne rot na ci. Ndax lan? Caabi féete na ginnaaw ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, te gis nañ tolof tolof yi nga xam ne moom la ko fa dal. Kenn xaaru woon loolu. Yaakaaroon naa ne jàmm mën na dellusiwaat ci réew mi. Yaakaar naa ne Ousmane Sonko war na mën a delluwaat d'après bii nga xam ne moom mooy ay soxnaam génn nañu def ay révélation, génn nañu ñaan ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall, ñaan ki nga xam ne moom mooy ay soxnaam ci njekk. Te doonte président de la République dafa ne man lépp lu ma waaye de mu ne da ngeen may ñaan, ñaan ci njekk.
Ci njekk rek.
Ci njekk rek la doon ñaan. Te yaakaar naa ne ay soxnaam génn nañu ñaan ko ci violence, ñaanuñu ko ci violence, donte dañ koo ñaan ci jàmm ak salaam, ba lancé appel ki nga xam ne moom mooy ndey ji réew, ranger appel ki nga xam ne moom mooy suñu première dame Marème Faye Sall boobu. Dañoo taxaw ñaan ko, ñaanuñu sax Macky Sall yem ci, dañ koo ñaan ba ñaanaale ki nga xam ne moom mooy borom këram. Kon yaakaar naa ne ñun ñëpp amoon nañu yaakaar, amoon nañu yàqin ne li nga xam ne mooy ay soxnaam génn, te réew mi ñëpp wax nañ, kilifa diine yi, kilifa aada yi, te yaakaar naa ne xeex fañul dara. Ousmane Sonko bu doon xeex moo koy libéré foofu. Yaakaar nañu xale xeex nañu ba loof, jàkkaarloo nañ force de l'ordre, te loo xam ne du yoon, rayante nañu lépp loo xam ne def nañ ko ci réew mi. Kon yaakaar naa ne instant yi boo duggee ci histoire, yaakaar naa ne histoire fajul dara, histoire moo fi nekk. Àdduna moom yaakaar naa ne histoire la ak géographie la moom moo fi nekk, ak éducation sanitaire ak morale. Bu ñu duggee na ci histoire, histoire fajul dara, yaakaar naa dañuy wàcc waat ba moral. Bu ñu demee ba moral, te yaakaar naa ne ay soxnaam bu ñu génnee moral la ñu waxante, teg li nga xam ne moom mooy moral, teg histoire fële, ndax histoire faju, ndax histoire moom ku ne xam ne tubaarikàlla macha Allah, xale yi rimbi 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 nañu, rimbi rimbi nañu dëkk bi ba dëkk bi mel ne Jakarta, te taxul solution am. Léegi nag ay soxnaam génnee ñaan njekk, kilifa diine yi ñaan, kilifa aada yi ñaan, patriote yi ñaan, ñëpp ñaan. Ñun nag amoon nañu yàqin ne Ousmane Sonko bu génnee fi nga xam ne mooy prison bi, Macky Sall dina ko bàyyi ak i ñoñom mu delluwaat li nga xam ne moom mooy këram. Gisoon nañ sax barricade yi ñu tegoon, dañ doon yaakaar ne sax bu génnee daal di koy barricade waat sax teg ko fa, au contraire du xool wala li nga xam ne mooy ay liberté provisoire wala dara, mais yaakaaruñu woon ne dina delluwaat fi nga xam ne mooy prison Sébikotane. Yu ñaanaat rek ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi nga xam ne moom moo fi ne, comme ni ko ay soxnaam ñaanee, ñaanaat rek ki nga xam ne moom mooy Suñu yaay Marème Faye Sall, comme ni ko ay soxnaam génnee ñaan leen, ndax boo duggee histoire, histoire fajul dara. Tubaarkaal da ngay wàcc rek moral, comme fu mu toll nii moral lañ toll, te moom nee na ku koy ñaan rek ci njekk nga koy ñaan. Ñu delluwaat di ko ñaan rek mu daal di libéré ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, mu delluwaat ci ay activités.
Merci beaucoup.
Mais kii.
Nañ partagé waay, partagé leen.
Kii Bamba. Affaire Ousmane Sonko dama siy waxaat tuuti. Li ma lay wax mooy Ousmane, yaa ngi dégg, kan moo ko téye?
Kan moo téye Ousmane?
Ousmane, waaw. Loolu dama koy laaj askan bi. Di laaj aussi Ousmane lan la def. May laajaat Ousmane kan moo koy ñaanal njekk? Kan moo koy ñaanal njekk? Ak ku koy ñaanal njekk, kan ngay ñaan njekk? Parce que tey boo doful loo gis leer na la. Parce que depuis bi mu commencé ba léegi amul Ousmane ñan ñoo ko doon garder ñan? Parce que moom chaque jour mu wax leen ñu koy garder, parce que population bi la gis ni moom ñi koy garder xamu leen. Dafa daan génn rek ne askan bi yéen kat yéen a may tax askan bi di ñëw muy bëri, mais munoo wax ni kii moo koy protéger, kii moo ko war a ñaanal njekk, kii moo ko garder, kii moo ko kii. Koo wax mu ne man jàpp ma ko. Waxal koo wax mu ne noo man ñaan naa njekk. Yaa ngi dégg? Mais koo ki ñoom ñu ñiy wax ni dañoo ñaan njekk, bépp kilifa bu mus a génn ne ñaan na njekk, ban kilifa moo ne la ñaan naa njekk diw? Ñaan naa njekk rek la lay wax. Ñaan naa njekk. Léegi problème mu Ousmane Sonko, xoola problème boo xam ne problème mu njàqare la. Xam nga est-ce que xam nga Ousmane Sonko problème mu njàqare la bu dugg ci bopp sénégalais yëpp di jouer ci seen yuur. Parce que tey Ousmane ñi mu jaamaar loolu ñoom Ousmane dalee na jaaxal. Yaa ngi dégg? Ñooñu tamit jaaxal Ousmane. Ousmane tamit gars yi jaaxal nañ ko. Comprendre nga li ma la wax? Ba pare moom ñi mu doon gis gisatu leen. Ba pare askan bi tamit jaaxle ci Ousmane Sonko. Parce que tey booy seet lenn dafa am. Léegi soo gisee ne diw ñaan naa njekk, kan nga doon ñaan njekk? Ki ñuy ñaan njekk tamit dafa ne moom du moom moo ko téye, justice moo ko téye. Justice mooy kan? Justice mooy kan? Justice ma yaakaar ni mooy askan bi. Am na wala amut? Du dëgg. Léegi askan boobu di génn di wax ne nañ ko bàyyi ba pare, bu gis nga amul kenn ko xam ni yow mun nga génn wax ni Ousmane Sonko nga gëm ak koo woowoon fii, boo dajale woon Sénégalais yépp teg kaamil ne waatal ba xam Ousmane Sonko dinañ ko génne te élection yi paasewul, benn Sénégalais du jël loxoom door ko ci kaamil.
D'accord.
Parce que mbir mi ñu li si ëpp ci genn wàllu sénégalais yi dañ ko jàppe mbirum politique. Te adversaire politique boo xam ne nii mën na la lëjal, mën na bu ñu déparé voté 9 heures balaa 10 heures mu añee ji pale, te yow nga bëgg li mu bëgg, est-ce que kooku dina génn?
D'accord.
Waxal rek, parce que am na wax yoo xam ne du wax quoi. Ay buñ jógee Sébikotane day dem këram, bu jógee këram dem Sébikotane. Xam nga tey moo wax la benn affaire, ñun ñëpp mun nañ waxtaan. Mais bu ñuy waxtaan dañuy xam lan mooy mbirum justice ba pare. Justice du jóge sa kër dem lekk laax, dem fooyee jeeg sa copain yi naan ataaya dellu sa kër. Comprendre nga li ma la wax? Tey am na loo xam ne Ousmane boo ko defoon sax moom du ko nangu. Fi ngeen ko jaarale ba indi ko, suñ ko gis nga képp ku ko bëgg dañu ñaan Yàlla ñu jaaralewaat ko foofu mu dellu këram. Parce que xoola ñi ko sopp tamit bu bëree am na ñu ko soppa di ñu xam ne war na leer ci seen bopp.
D'accord.
Du dëgg.
Merci beaucoup Jimbori, très belle analyse. Alors ñu wax ci beneen cas boo xamante ne bi itam, cette fois-ci on va parler de Serigne Moustapha Sy, njiital Moustarchidine, nga xamante ne bi moom itam ku ne xam ne nii ma ngay gàmmoo ca Tivaouane, fa ñuy woowee ca course ba, mbooloo mu bari di ko fa fekk, macha Allah. Ñi nga xamante ne bii wax dëgg Yàlla ñoom itam yàgg nañu fidèle ci moom, yàgg nañu topp ci moom. Chaque année moom itam mu def, mu génn def ay révélations yu explosives. Bon, cette année il a parlé de Ousmane Sonko, il a parlé, wax na ay révélations yu bare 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 bari.